Maaleykum gars yi, mu mel ne yéen ñëpp ak may bind di ma laaj ci mariage bi, faux wala vrai, takk suuf faux wala vrai. Loolu duma ci wax parce que Wally Seck ku am dignité la, ku am classe la. Wally Seck jabaram ni mu rafetee muy soxna Aydara, jabar bu dàq ci monde bi, waxuma la Sénégal de, monde bi tal na yeneen lu dul ay takk suuf ak lu ñàkk fayda. Wally Seck du ci dox. Tuumaal nit ak waxal nit loo xamante ni defu ko yàgg na Sénégal. Léegi nag man li laa bëgg, su ngeen bëggee lu wóor, bu nit waxatee dee leen xaar Adamo mu ñëw lu muy indi, parce que dee leen déglu Adamo di ko xaar. Vrai ou faux, Adamo da leen di wax lu leer, indi leen ay renseignement ju leer naññ. Khalifa rappeur génn na mu tuumaal Wally Seck ay takk suuf. Yaa ngi dégg plainte bi nag, Wally Seck laale wu ci de, déedéet, ay avocat ñoo xam ne lii du dëgg, lii du yoon, ñu teg ko ci yoon. Wally Seck yoonam newu ci de, dama bëgg mu clair, ay avocat, parce que tamit tuumaal nit ki, wax ak nit ki, di ko saaga guddeeg bëccëg, di ko traité n'importe quoi, ah day jeex, day arrêté. Wax naa leen ngeen Sénégal ngeen nekk pour ñu téegal seen ndey ba ngeen mandi dafa yomb. Wally ay man damaa tàng de, man police mënul ci man cottu ndeyam ku de ko ne ma rax sa lëfal ndey peinture la ko karole du ma yéen. Matar Diop suba teel dana leen dugal ba ngeen dugg seen famille ciy sonn. Tey ji amu leen ku ngeen di jàppale. Kan ngeen woo? Abdoulaye Diop xaas lan woo. Démb ba tey ñu ngi koy wax wallu, mais xaas man xam na ma, man bu ma tàngee rek xam na ma bu baax. Déglu leen li ma wax xaas, ñu doog a continuer.
Allo xaas. Xaas, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Affaire Khalifa rappeur bi ak civil, dégg naa yow la ni woo di la ñaan wallu.
Sama yoon nekku ci, déw ma sax.
Très bien, xoolal, Khalifa moo la woo wala civil?
Man sama waay nga, sama yoon nekkul ci yooyu.
Bu xoolal, ku la woo di la wax waxu Wally Seck pour nga jàppale leen, bu leen jàppale, bu ci dugg. Ba ni saaga Wally Seck di tooñ day asu Sàll, ñoo ko tooñal seen bopp.
Wallaay, nii laa ko waxee Sougou, lii laa ko waxee Sougou, man sama yoon nekku ci.
Bu ci dugg, kan Khalifa moo la woo wala civil?
Non, ñoom gis naa seen appel yi sax, maa ngi koy gis dëgg démb ci guddi, mais bi ma ne affaire Wally la laa ci pare laa leen Sougou, dama ne leen carrément ñii ñoo tooñ Wally, pour Wally def leen di pour am jàmm.
Ok, bul ci dugg, yow sama waay nga, sama xarit nga. Wally Seck ku dal ci kawam nan toj lëfal ndeyam, amul baale.
Jeex na, pare naa ci.
Ok, Abdoulaye Diop, sama xarit nga.
Abdoulaye Diop xaas, lii laa wax ak moom te defe naa dégg na ko. Ñoom ñaar daal, Khalifa rappeur lan jël si woon démb, katt na ndeyam ci kaso bi, fa la fanaan. 6000 jël si nañ ko tey te day fanaan. Ok, yéen ki ngeen di traité n'importe quoi, mënoon ngeen am problème sax mu jàppale leen, ndax fi ngeen jafandu baaxul. Wally du n'importe qui ci réew mi de, ku ko laal gis ko. Wally ku dugg ci moom jooy, yàgg naa leen ko wax, Faramareen rek moo wóor.